Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore rek ak liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu brigade de recherche bu Saly amal nañ ko nag ngir teg loxo daal bi sëpp 20 fan ci weeru août atum 2026, ñaar ci ay doomu aadama yoo xamante ni daal ñoom ñaar ñoo ngeen ne mbirum association de malfaiteurs la leen toppee, waaye nag mbirum usurpation de fonction ak sàcc. Loolee la xibaar yi daal di xamle. Kin ci njëkk a teg loxo nag mi ngi yokki turu Ka Diallo, moom sax neen daal nag ca piscine lay liggéeyee, dëkk ca diwaanu Ngeexew. Keneen ki di yokki turu Te Diallo, toll ci 25, di liggéey nag comme chauffeur ca diwaanu Saly. Ñoom ñaar daal nee nañ sax ñoom ñoo lëkkaloo woon ak benn waay joo xamante ni daal mi ngi yokki turu SA Seck. Kooku sax jàpp nañ ko bu yàgg, ndax xibaar neen daal ngir ñëwaat sax ci ñaawteef yooyu, bisu 17 jàpp 18 daal, ñoom enquêteurs yi nag nee nañ sax kenn jot ay xibaar ni que kii di T Diallo ak K Diallo nag ñoom ñoo amaloon ab benn commande bu nga xamante ni daal drogue lañ doon commandé ci benn waay boo xam ne daal turam mi ngi commencé K. Ak daal lu mënti am sax, mbokk nag neen gannaaw bu ñu livré marchandise boobu nag lañ daal di jàppee ña nga xamante ni mbokk ñoom ñoo di defkatu ñaawteef yooyee ne. Ak daal lu mënti am daal, mbokk yi, gannaaw investigation yooyu nga xamante ni nag ñoom takk der yi amal nañ ko daal nag leen tegee loxo ñoom defkatu ñaawteef yooyee ne. Jamono bii may wax ak yéen nag, yoon teg na leen loxo, mbokk yi, ñu fas yéene leen jébbal sax kii di procureur Augustin Yakhar Faye, di leen toppee ren mbirum association de malfaiteurs, usurpation de fonction ak sax la nga xamante ni mbokk yi moom moo di mbirum càcc. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci gàmmu gi nga xamante ni màggal nañ ko bisub talaata yama woon nag ak 25 ci weeru août atum 2026. Waaye tamit nag ay kàddu ya nga xamante ni jib na, mu di kàddu yi Serigne Moustapha Sy Al Maktoum. Moom itam nag daal yëkkati ay kàddu, ndax daal ñu bëri sax ñu ngi doon ruumanaat du tax Ousmane Sonko demul seeti ko. Waaye daal nag moom ci sortie bi nga xamante ni amal na ko, moom Serigne Moustapha Sy nag jàpp ni sax Ousmane Sonko bëggoon naa ñëw seet si ko nag, waaye moom mi moom moo ko bañ a recevoir. Ak daal lu mënti am nag, jamono bi ñu bëri itam nag samp laaj lan moo xew diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mbokk yi moom moo di Serigne Moustapha Sy Al Maktoum. Waaye itam daal nag ak lu mënti am daal, moom Serigne Moustapha Sy mel ni daal ku nga xamante ni nag jamono bii jël na ay responsabilités am. Waaye itam tamit nag ci diggante bu war a tax bi nga xamante ni daal moom moo amoon digganteem ak Ousmane Sonko, lu ñu gis daal moo di nag diggante bu nag daal nay dakk. Waaye tamit sax nag moom Serigne Moustapha Sy itam nag ñëwaat bu baax a baax itam nag ci ñëw bi nga xamante ni moom mii di njiitu réew mi président Diomaye ñëw na ko ci moom itam nag seet si ko. Ak itam sax nag mbokk yi daal yenn ci itam nag ay yéene yu nga xamante ni daal nag Serigne Moustapha jamono bii am na ko ci réew mi, ak sax directive yu nga xamante ni jox na ko parti PUR ngir daal ñu taxaw déggoo nag ngir xool ëllëg ci biir ana yan taxawaay la ñuy am ci biir réew mi. Ñu wax itam rek mbokk yi ci beneen mbir, wax tamit daal ci kii di premier ministre Mouhamadou Al Aminou Lo. Moom nag dinañ ko xaar sax foofee ne ca pencum ndaw réew ma ngir sax mu war a amal DPG, maanaam déclaration de politique générale bi nga xamante ni daal bisub 1 fan ci weeru septembre atum 2026 la ko war a amal nag foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag loolee fas yéene nekk daal ab exercice nag institutionnel bu nga xamante ni daal moom chef du gouvernement moom moo ko war a amal nag foofee ne ca kanamu député ya. Bis boobee nee nag nga xam ne daal ñu bëri ñu ngi koy xaar. Waaye tamit sax nag moom mi nga xamante ni moom moo di ilimaan jëwriñ nag itam war nga sax daal mbokk yi nag àndale la nga xamante ni nag moomu daal suivi wu projet bii di Sénégal 2050. Ak daal lu mënti am nag moom Al Amine Lo nag ñu bëri jàpp ni sax ab économiste la bu nga xamante ni daal xam na bu baax a baax fa mu jëm. Ak sax nag mbokk yi la nga xamante ni nag moom moo di projet bi mu war a teg foofee ne ca itam nag pencum ndaw réew ma. Mbokk yi nag ca boobe jamono sax parti Pastef itam nag ci ab communiqué bu nga xamante ni daal daan nañ koy fësal, neen daal nag majorité parlementaire bi nag mbokk daal nañuy itam nag yónnee ab bataaxal kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi. Waaye tamit sax nag itam yónnee ko sax commission électorale nationale bi nga xamante ni nag autonome la, ñoom ñi sax di seet nag lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci wàllum élection. Ci communiqué boobu nag nga xamante ni sax ñu ngi ko publier bisub 26 ci weeru août atum 2026, parti Pastef nag li mu sàkku rek moom moo daal ñu itam nag fexe daal nag ngir xam mbokk yi dëgg-dëgg ana ban date la ñuy tànn nag ngir élection locale war a am fii ci biir réewum Sénégal. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir, wax nag ci liggéey bi nga xamante ni Brigade de proximité bu gendarmerie bu Tivaouane Peulh nag ñoom ñoo ko amal bisub 22 jàpp 26 nag, mu di daal ñaari opération yu méngoo yu nga xamante ni nag biñ ko amalee teg nañ ci loxo daal benn waay boo xamante ni daal moom neneen sax li enquête di xam ne rek moom moo di moom moo sàcc ex patron wam li nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di ay jur yu bëri bëri. Neen daal lépp sax mi ngi doole daal gannaaw ay dénonciation yu nga xamante ni daal ñoom askan wu dëkk foofee ne ci diwaanu Apix nag ñoom ñoo ko daal di def nag ngir saa booy daal nag ab benn gang bu nga xamante ni nag ñoom daal diggante Kër Massar, Malika ak itam nag li ko wër daal foofee ne la ñoon attaqué nag ngir sax sàcc ay juru jàmbur. Ci noonu nag loolu sax moo waral bisub 21 jëm 22 ci weeru août atum 2026 daal waxtu 22 heures jëm 6 heures du matin daal neneen sax ci la brigade de proximité bu Tivaouane nag daal di def ab patrouille nag mbokk yi ba teg loxo daal nag ñetti nit yu nga xamante ni daal ñoom dañoo yoroon nag ab benn gétt goo xamante ni daal dafa mel ni sax ñoom dañoo itam nag sàccoon jur yooyee ne. Ci noonu sax la itam nag borom nag yi nag dem sax ba ràññee ki nga xamante ni moom moo di Amadou Ka, tollu ci 27 at, moom neen daal dëkk ci diwaanu Bambilor. Waaye sax moom li mu xam ne rek moo daal dañ koo dàqoon ci itam nag bërëb boobu nga xamante ni moom la doon liggéeyee. Ci noonu sax nag la def ab itam nag réunion ak ay def ko ñaawteef fa mbokk yi ba ñu mën a sàcc la nga xamante ni mbokk yi moom moo di jur yooyu ne. Ci noonu sax ñoom suspect yooyu nag yóbbu nañ leen ci kanamu procureur Cheikh Diakhoumpa bi nga xamante ni nag moom moo yilif parquet bu Rufisque. Mbokk yi, dañuy àddu ci liggéey bi nga xamante ni itam nag bu ñu moytu sax nag police nationale dina ko itam nag door gannaaw sax bi mu àndee nag ab démenti ci waa ji nga xamante ni daal dañoo itam nag defar ab image am jaarale ko ci iya nag ne kooku sax moom moo daal di faat xale bu jigéen boobee ñuy woowee Ndeye Maguette Sène te ñu faat ko foofee ne ci diwaanu Tivaouane. Ak daal lu mënti am sax police nag li mu xam ni rek moom moo di photo boobu ngeen di gis ba sax ñu def ci nag logo police nationale du kookee ne moom moo daal di faat xale bu jigéen boobee ne. Ak daal lu mënti am sax police nag daal nay dénoncé bu baax a baax nag itam sax liggéey boobee ne, waaye itam sax nag jàpp nañ daal dina itam nag def ay jéego sax ba teg loxo ña nga xamante ni nag mbokk yi ñoom ñoo def ñaawteef yooyu ne ngir daal tasaare image yooyu ne. Ak daal lu mënti am nag daal bokkul benn yoon ak ki nga xamante ni tey jii moom lañ daal di tee kat ne moom moo daal di faat xale bu jigéen boobu ne di Ndeye Maguette Sène. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci benn mbir mu doy waar woo xamante ni élément wu brigade de proximité bu gendarmerie bu Tivaouane Peulh gannaaw daal liggéey bu am solo bu ñuy def dafa am lu ci feeñ, ndax kenn koo xamante ni daal dafa doon liggéey ci benn bërëb comme sàmmkat. Moom nag en retour gannaaw biñ ko dàkkee moom moo nekkaat koo xamante ni tey jii kat dafa bokk ci ñu doon sàcc jur yi. Ndax xibaar yi nee na la brigade de proximité de gendarmerie de Tivaouane Peulh a mené les 22 et 23 août 2026 deux opérations distinctes qui ont permis l'interpellation de deux individus. Maanaam ñoom ci opération bu am solo boobu nga xamante ni dañ ko doon amal daal ci lañ teg loxo ñaari waay. Xibaar nee na un voleur de bétail dont l'enquête a révélé qu'il n'était autre que l'ancien berger de sa victime et un jeune homme surpris en pleine fuite avec des cornets de chanvre indien. Nee na une patrouille anti-agression qui tombe sur un vol de bétail. Tout est parti de multiples dénonciations émanant de la population du secteur APIX. Neen daal ay sareet yoo xamante ni dañoo présent woon ci gox goxaat yooyu, mettre seen benn maanaam équipe en place diggante Kër Massar, Malika, waaye lenn rek moom moo nekkoon seen itam liggéey nag moo daal fokkati alalu askan wa nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gox goxaat yooyu. Mbokk yi nag ci signalement yooyu nga xamante ni moom moo waral takk der yi amal ab benn patrouille de lutte anti agression nga xamante ni nag dañoo am ay point de contrôle yu bëree bëri yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci zone boobu. Léegi nag ci noonu guddi 21 jàpp 22 ci weeru août atum 2026, xibaar nee na waxtu 22 heures jëm 6 heures du matin ci la brigade de proximité bu Tivaouane Peulh nag daal di itam nag teg loxo ñetti nit yoo xamante ni wala repéré ñetti nit yoo xamante ni daal dañ doon dàq benn gétt nag boo xamante ni daal ñoom ñu ngi jóge woon ci VDN 3 bi jëm côté Mbëbës. Ci noonu daal mbokk yi nee nañ sax ñoom ñett ñoon ñu seenoon Gannaaw bi ñu gisee takk der yi, dañoo daw bàyyi fa jur gi, dem dugg ci bande filao bi. Léegi nag mbokk yi, gannaaw bi ñu leen dàqee topp leen, xibaar nee na après une course poursuite, l'un des membres du groupe a pu être interpellé alors que ses deux complices se sont échappés. Interrogé sur place, l'individu a d'abord tergiversé dans ses explications. Maanaam moom bi ñu ko jàppee, fekk boobu ñeneen ñaar ñi mu àndaloon dañoo daw. Ci explication yi daal, moom daf mel ni ku réer. Waaye daal biñ ko laajee fan la gétt gu jóge, dafa ni kat maanaam kenn ci xaritam yi A Sow ak S Sow, ñoom ñaar daal ñoom ñoo ko daal di itam nag jëlee fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Mbëbës pour yóbbu leen Kër Njaay Loo. Waaye encore nag mu ne daal la nga xamante ni moom moo di jur yooyu daf ko ñàkkoon. Xibaar nee na cette version s'est toutefois heurtée à un détail technique qui a fait basculer l'enquête. L'homme a soutenu que ces bêtes portaient comme signe distinctif des traits horizontaux sur la cuisse gauche, alors que les animaux retrouvés portaient des marques bien différentes, à savoir les estampilles AS, une flèche T et O. Xibaar nee na les investigations se sont poursuivies avec la saisine du président des éleveurs de Tivaouane Peulh, A Sow, grâce au groupe WhatsApp réunissant les bergers du Sénégal. Celui-ci est parvenu à identifier le véritable propriétaire du troupeau. Maanaam xam nga ñoom maanaam sàmmkat yi wala ñoom ñiy yar jur, yenn saa dañuy am seen groupe WhatsApp. Bu ko defee, bu ci amee koo xamante ni dañoo sàcc ay juram rek, daf koy signaler ci groupe bi. Léegi nag mbokk yi, noonu lañu daal di fexe daal ba xàmmee benn waay bu wuyoo ci turu A Sow, moom jur yooyu. Xibaar neen ce dernier a expliqué avoir constaté le matin même la disparition de son troupeau, ce qui lui avait conduit à se rendre au commissariat de Malika pour effectuer sa déclaration. Maanaam moom biñ jàppee, bi ñu sàkkee juróom yi, demoon na ca commissariat bu Malika porte plainte. Waaye tamit daal nee na par la suite nag lañ ko waxoon nag daal jur gi gis nañ ko, te sax waa gendarmerie bu Tivaouane Peulh ñoo ko gis, mu dem foofu ngir xool jur yi. Ci nag lañ ko wonee ka nga xamante ni moom moo di suspect bi. Xibaar nee na c'est à ce moment que l'enquête a connu son véritable rebondissement. À sa grande surprise, le propriétaire a formellement reconnu son ancien berger Amadou Ka, âgé de 27 ans. Maanaam Amadou Ka, waaw, Amadou Ka moomu, kii nag waroon tudd Amadou Ka, waroon tudd Amadou Ka de. Waaw, son ancien berger Amadou Ka, âgé de 27 ans, domicilié à Bambilor. Il a précisé l'avoir licencié à la suite d'un cas de vol. Maanaam daal kon moom li taxoon sax mu dàq surgaam bi moo di dafa am géttam boo xamante ni daal dañ koo sàccoon, tax nag moom itam mu dem ba amatu ci pexe, moo tax mu dàqoon kii nga xamante ni tey jii kat moo sàcc juróom yii nii. Xibaar nee na c'est à ce moment que l'enquête a connu son rebondissement. Léegi nag mbokk yi, xibaar nee na moom sax maanaam ci 6 mois yii nii Amadou Ka liggéey na ak moom, waaye daal nemmeeku leen daal sàcc nañ ci moom juróom benn nag yoo xamante ni dañ ko itam maanaam yóbbu. Mu ne itam nag chaque disparition ayant fait l'objet d'une plainte déposée par ses soins au commissariat de Malika. Maanaam moom daal saa yu ñu sàccee la nga xamante ni rek mbokk yi moom moo di géttam, dem na boole ji commissariat pour ñu xam. Léegi nag mbokk yi, nee nañu réentendu le 22 août 2026 à 10 heures, Amadou Ka a fini par reconnaître l'ensemble des faits qui lui sont reprochés. Ndax doonte sax moom Amadou Ka weddi woon na liñ koy toppee, les éléments recueillis au cours de l'enquête étant jugés constants et ne présentant aucune équivoque, une mesure de garde à vue a été prise contre lui. Te nag mbokk yi, loolu moo yenu maanaa li ñuy def noonu la. Yow enquête nañ la, nga nangu ni liñ lay toppee yëpp yaa ko def. Nag léegi mbokk yi, li des nag moo di yoon def liggéeyam ci yow, fexe daal ba 17 nag yi nga xamante ni yaa ko sàcc nag nga dem leeral. Waaw, nga dem leeral lépp. Bu ko defee nag à la fin dinañu xam mbir mi fan lay mujjee. Mais tamit nag mbokk yi, jàppale ni daal am na encore keneen koo xamante ni jàpp nañ ko, moom itam dafa laale ci enquête bi. Kon daal li des moo di ñu xaarandi pour xam mbir mi Ana fan lay mujjee ak loxo yoon? Mbokk yi, fii la mbiri toll. Lépp loo xamante ni itam beesaat na ci rek, daan ci ñëwaat ak yéen. Waaye nag mbokk yi, dañuy itam jubal ak yéen rek ci seen motivation du jour. Mbokk yi, dafa am benn baat bu am solo boo xamante ni tubaab bi daf koy woowee tolérance. Tolérance, te tolérance nag moo di maanaam jéem a jillale wala jéem a muñ loo xamante ni kat xam nga ni lii mën nga ko faj wala mën nga cee opposé wu. Moo tax ay boroom xam-xam yu bari biñ leen laajee lan mooy tolérance, dafa am kenn ku ne daal: "La tolérance ne signifie pas tout accepter, mais apprendre à vivre ensemble malgré nos désaccords." Waaw, nee na yenn saay maanaam tolérance du parce que rek da ngay nangu lépp, déedéet, mais da ngay nangu dund ak wuute gi nga xamante ni nag yenn saay Yàlla daf la koy itam nag maanaam teg nga wuteeg nit ñi gis-gis, bëgg-bëgg ak yëg-yëg. Waaw, moo tax nag encore beneen boroom xam-xam, comme li mu wax rek, mu ne: "Une société sans tolérance est une société sans véritable paix." Maanaam bu ñu bëggee jàmm am, il faut ñuy muñalante, il faut ku nekk nag di nangul sa moroom cëram. Waaye tamit nag yenn saay il faut nga xam ne kat diw daf maa tooñ, waaye naa ko muñal. Moo tax nag mbokk yi, am encore beneen boroom xam-xam bu siiw mu ne: "La paix naît lorsque chacun apprend à respecter la liberté de l'autre." Maanaam daal tey jii gis nga, bu ñu bëggee réew mi neex, bu ñu bëggee xol yi féex, bu ñu bëggee ñëpp ànd doon benn, maanaam il faut que rek mbokk yi, maanaam bu ñu bëggee am jàmm, nañuy nangul keneen ki liberté am. Jeex na. Nit bu la saagaa du takk ci yow fenn, nit bu la xasee du takk ci yow fenn, nit bu la wanee maa la ëppale lii du maanaam du la yokk, du la wàññi. L'essentiel daal moo di yow nga xam ni kat sa jàmm yaa ko jox sa bopp. Kon donc mbokk yi, mbir maa ngoog, fii la mbir mi toll tey, mu di situation yu am solo yi nga xamante ni ay borom xam-xam ñoo ko xaatim, ñun itam ñu jébbal leen ko. Mbokk yi, am nañu mbégte, kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi. Ziar nañ leen bu wér, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ndokkeel ñëpp nag ci gàmmu gi. Son nañ lool nag, waaye coono moom mook àdduna ñoo ànd. Waaw, dañuy xëy rek nekk ci service yi rek. Waaw, fexe ngeen di xam li xew ci réew mi. Waaw, li baax tamit nag ñu koy fësal, li kooku naan wax lu baax ku baax, waaye ñun tamit nag joxe xibaar yu baax, yéen ñu baax. Waaw, ñun loolu mooy suñu objectif. Bëgguñu fee itam nag joxe xibaar yoo xamante ni daal dafay heurter benn sensibilité. Mbokk yi, fu waay nekk daal ci biir réew mi, jàpp leen ko ziar nañ leen bu wér. Noonu la ñuy nuyoo yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha Allah. Waaye tamit nag nuyu aj Mamour Mbaye, ziar ko bu wér. Alaaji Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Diop Kees, ñu ngi koy nuyu bu wér. Waaye tamit nag mbokk yi, noonu la ñuy nuyoo itam, macha Allah, Oustaz Medoune Diop nga xamante ni moom mi ngi ci bitim réew, fa la gàmmoo, ñu ngi koy ziar bu wér. Ndokkeel ko bu baax a baax. Oustaz Mansour Diouf di ko ziar bu wér, moom dem ca Tivaouane. Waaye tamit nag mbokk yi, ndokkeel itam bu baax a baax, macha Allah, ala Cheikh Thiam, ñu ngi koy ziar bu wér. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg Fall, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, maa ngi koy ziar bu wér. Di nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu naa itam nag bu wér a wér, macha Allah, soxna Jaara Klaari, sama jigéen bopp, maa ngi koy ziar moom itam. Nuyu naa itam nag bu baax a baax, macha Allah, xaaji Mamadou Basel, borom document, ñu ngi koy nuyu bu wér. Xaaj Moussa Basel itam nag ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu naa itam tamit nag bu baax a baax Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy ziar bu wér, ak xaaj Dia Barcelona. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, sona waxu naa Chiru Adja Aminata Dieng, yéen ñëpp ziar leen bu wér. Kon mbokk yi, mën ngeen di itam nag woy di envoyé seen ay faits divers ci 76 290 40 33. Waaye itam nag mbokk yi, yëgal leen daal coopérative bi nga xamante ni nag war naa door ci weer bi di ñëw, di Ami Thiam, moom itam nag macha Allah am ay lot de terrain yoo xamante ni daf ko bëgg a dimbali ñi bëgg a jënd te mënuñoo jënd teew. Niñ koy defee nag moo da ngay avance 200 000 francs CFA, weer bu ne nga joxe 50 000 francs CFA pendant 20 mois, loolu lépp muy 1 million 200. Waaw, groupe yi nag instant bi am nañu gum trois personnes par groupe de 10 la. Bu matee benn groupe 10 rek dañuy commencer encore, macha Allah. Mbokk yi, kon daal ku ci bëgg ay leeral mën nga ñu message ci 76 290 40 33. Mbokk yi, ci terrain yi nga xamante ni mi ngi kees ginnaaw zag ba, Waaw, lotissement yu bees la, amagul courant, amagul ndox, mais itam tamit nag zone d'avenir la, ndax sax ku fa demoon nii doo fekk ndox. Kon loolu rek firndeel ni que daal foofu kon zone bu baax la, macha Allah. Mbokk yi, am nañu mbégte, kontaante, ñaan Yàlla borom kër gi, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf.